Ñu ngi taxaw ak Assise, manager Modou Lo. Assise moo ngi seetaan combat. Assise.
Waaw, maa ngi lay
Dañuy dugg dans le vif du sujet. Lan moo xewoon Gambie?
Lu xew Gambie?
Waaw.
Dem remplir suñu contrat. Moo ñu yóbbu woon. Te defe naa def nañ ko. Di profité ci occasion bi, di gërëm promoteur bi. Franchement, mention spéciale à Baye Ndiaye. Recevoir nañu, foo naa ñun, dalal nañu, toppatoo nañu.
Dëgg la.
Franchement, heure bu ñu ko woowee téléphone, mu jël ñu. Vraiment, Baye Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal bu baax, moom ak magam. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Fàttewuñu Luc Nicolaï en ko, ñu ngi koy jàppale, ñu ngi koy ñaanal ndax toppatoo bi ñu topp ak con. Di gërëm Modou Lo bu baax. Di gërëm Modou Lo encore une fois de plus, parce que wane na grandeur, wane na mooy roi des arènes. Ba mu yóbboo booy ñi mu yóbbu ñëpp, ba ñuy départ, ba ñuy yegg, ba ñuy ñibbisi, daf leen jël en charge à 500 %.
Dëgg la.
Hôtel yi ñu dalal 10 personnes, moom jëlal na booy ay suite la jëlal booyam yi, ku nekk suite. Muy ñoom Dame Suguer, ñoom Gilo, booy ñoom Mbacke Faye, ku nekk suite la la jëlal suite.
Ndeysaan.
Seen ndékki, seen añ, seen reer, seen oto yëpp, di leen seen déplacement yëpp. Xiifuñu, maruñu, di kaf ak ñoom, di foo ak ñoom. Di remercier Gambie génération xarañ Famille, waaw.
Xarañ bu nekk Gambie.
Ñoom chaque fois bu ñuy ñëw ay fii bag ba la ñuy teeroo. Ñoo ñuy xaar bag ba yóbbu ñu ba suñu dal, dalal ñu, kaf ak ñun rek, ñu indi ñu servi ñu lekk. Bu ñuy ñibbi tamit dañuy accompagner, jox ñu lekk ba suur, ànd ak ñun, gungeewaat ñu ci bag bi, tàggatoo ak ñun.
Dëgg la.
Ñu gërëm ñëpp, di gërëm Ama Baldé bu baax moom tamit, ndax communication am dégg nañ ko. Vraiment ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Mais lu tax Modou Lo génn, njëkk génn, la moo xewoon?
Li Baye Ndiaye doon ragal, affaire bi commencé woon na déborder suñu kanamu nawle lañ. Moo tax may la Modou Lo wane na grandeur ba ñu sànnee affaire, dafa ne bu kenn jóg. Dañ dajee aéroport.
Ko sànni?
Non, bagage la rek. Ay bagage la, ëmb nañ ko lu mel ni ay genre goowe. Loolu la. Sama kaw sax lépp lu ci dal la ci lépp sama kaw la dal. Comprendre nga?
Waaw.
Mais loolu ak làmb la quoi, ndax làmb moom tegtal la. Li Modou Lo daan wax rek, man luñ ma def loo dama koy def, noonu lañ koy jàppee. Modou Lo tamit, ba affaire bi amee, dafa ne gars yi toog leen, bu kenn jóg, lii du làmb, lii làmb kese la.
Dëgg la.
Lii du dara, ay sóob la.
Ci biti la moo fa xew? Dañu toj vitre Modou Lo.
Loolu amul.
Loolu amul.
Loolu amul.
Pompe à gaz dafa génn.
Pompe à gaz, non, génn na fa ba ñuy dajeeg ñoom ci féeri bi.
Ci féeri bi.
Ci féeri bi bañ dajeeg ñoom. La pompe à gaz génn. Te pompe à gaz bi, ku wax ak sa bakkan, ku dee ak sa bakkan. Ñaari camp yëpp a génne pompe à gaz.
Ay fayantoo la woon.
Waaw.
Mbaa amul foofu débordement ci biir?
Non, amul woon débordement, parce que dañ ko commencé woon doon coow. Booy di jubilé. Après booy génne pompe à gaz, ñee dóor leen tam pompe à gaz. Ñoom benn oto lañ yoroon, ñu accéléré dem.
Yow ragaloo combat bi bañ a am?
Non, maa ngi ciy tiit mu bañ a ama, ndax rumeur yi moom mi ngi daw.
Yan rumeur ngay dégg?
Ay ñii dañuy dugal médical, ñii pare wuñu, ñii dugg na fii, dem na fee. Waaw, yooyu daal la ñuy wax. Mais Modou keroog ki ko gis xam ne dafa pare. Ku mun a Puus puusaat, waaw, dafa pare.
daa pare. Ama Baldé, yow noo gisee?
Ah.
Ama Baldé seen adversaire, noo ko gisee?
Ama moom athlète la. Il est toujours prêt.
Pare na wala Parewul?
Pare na, pare na. Ama dafa def, moom moo bëgg, moom moo laaj. Ama bu parewul, fu mu koy waxi jee?
Mais da ngaa ragal ne combat bi du am?
Waaw, ay rumeur yi ngay dégg rek quoi, ñi pare wuñu, ñi dañuy def lii, dañuy def laa, dañuy médical. Waaw, te baaxum kayitam poosam boobu muy nëbb dafa mel ni médical li may yor nu moom kayitu hôpital la.
Mais loolu bu report amee dina métti de.
Bu report amee, ñun préparé wuñu Ama Baldé. Ñun mun naa ne championnat la ñu pare. Booy ñaa mu ngi ñu xaar, dañu bëri le 1er janvier ci kàttanu Yàlla. Ñun préparé wuñu Ama Baldé.
Jërëjëf.
État bi ñu yor sax, boo xamee du Ama Baldé, du pour Ama Baldé.
Ama Baldé taxu leen jóg.
Déedéet.
Ndeysaan.
Neex na ba noppi. Wax nañ ne ëllëg bu soobee Yàlla at 3 o'clock ci la face à face bi fii si penc bi, mu nekk li nga xamante ne mu amul fenn. Tey is just the gala dinner bi nga xamante ne dañ koy ànd ak toog ak dal, ñëpp enjoy seen boppam. Waaye suba la bés bi ci boppam, ci li nga xamante ne mooy face à face bi. Kon donc suba dañu war a dem si waat fi lu suba, incha Allah. Waaw, ba tey rek, deputy speaker, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa CG bu Dakar, ñu ngi leen di wax rek jërë ngeen jëf. Bu Gambie bi tamit, ñu ngi leen di wax rek jërë ngeen jëf seen toogaay bu rafet bi ak suñu président, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nee naa la mag sama. Waaw, xam naa ne musiciens yi léegi tey ñu ñëw yegg si nga xamante ne mooy Pape Diouf, war a ànd ak yéen tey guddi gi gën a neexal gala bi. Post lady yi ba toog.
Mais noo gisee le roi des arènes?
Galam bu ko neexoon ne
Bég quoi, kontaan.
Waaye defut loolu lépp rek daf koy ànd ak dal saa su nekk.
Dafay gërmi di gën a rar di ndaanaan neex a àndal, moo tax ma bëgg.
Suñu géwél, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
No stress rek ngay dundee.
No stress.
Ana madame Bass.
Football ak stress moom moo ko dund.
Combat bi yóbbu la fenn.
Non, jamais.
Lamine Thiam.
Parce que mu toll sa lamb, c'est pas du guerre, lamb rek la, du guerre quoi.
Lamine Thiam, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñaan Yàlla ngi taa jàmm rek, kenn bañ a wopp.
Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci table
ba le sorti ñu libéré gor ñu dem ñibbi.
Ana xale bi, xale bi Ama Baldé?
Ak seegul peut-être, gisaguma ko. Ñu koy ñaanal jàmm rek nag.
Nañ ñëpp
ñu koy ñaanal jàmm rek bu baax.
C'est le meilleur
Parce que doom la, parce que doom la. C'est le meilleur combat de l'année.
C'est le meilleur
Yàlla ca àgg ca tal ko fekke ko taman ca dara, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ayca, ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaan, presse bi, s'il vous plaît.
Lépp féete boor.
Ñu ngi leen di ñaan kenn ku ci nekk nga delluwaat ci place Ñu xippi tuuti Modou Lo parce que dañu war a commencer événement bi.
ñu libéré ñu dem doxi leneen.
Waaw, bay L'Afrique est fière de toi. Tu es l'ambassadeur. Amadou Dia, tu es le bienfaiteur. Amadou Dia, tu es l'ambassadeur. Amadou Dia, tu es le bienfaiteur. L'Afrique est fière de toi. Le Sénégal est fier de toi. Le bâtisseur, le bâtisseur, le rassembleur. Da nga yàgg a bari jom, li la Yàlla jox yaa ko jox ñi la yaakaar dese sa ngor. Ku si xa teraanga xam na sa ngor, yaa yewet gore ba mu yaay Lamin Samba. Ey, man de kontaan naa bi ma la séenee ci Gambia. Da ngay wane ni Sénégal ak Gambia ñoo bokk ndey ak baay. Amadou, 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 Amadou Diallo mooy le bâtisseur. Salaamaaleykum waa Gambia. Ah, tey nag moom tey, jërëjëf Abdoulaye, kontaan naa tey.